Dialogue bi, Diomaye moo leen tànn. Terme de référence bi, Diomaye ko tànn. Ça, c'est pas le Sénégal. Mais assemblée bi, ña fa dem, Sénégalais yi ñoo jóg voté tànn leen. Ñooñu ñooy ndaw yi askan wi, ñooñu ñooy jiite askan wi, ñooñu ñooy ñiy toogal askan wi, ñooñu ñooy ñiy sàmm njëriñu askan wi. Ñooñu ñoo am daraja, ñoo am maqaama pour joxe seen xalaat ci élection yu ñu war a pousse wala yu ñu war a pousse. Mais kenn amul maqaama, du dialogue, du benn parti politique. Parce que su loolu mënee am, bu ñu mënee tuxal ay élection ci tappale, tuxal ko ci ay dialogue, loolu haute trahison la, loolu c'est anticonstitutionnel. Te su boobaa Conseil constitutionnel daf ci war a àddu, parce que la volonté du peuple s'est exprimée par sa représentation parlementaire, par un parti politique majoritaire. Parti politique boobu, bëgg-bëggam du bëgg-bëggu caaxaan, parce que bëgg-bëggu majorité des électeurs. Majorité des électeurs en démocratie dafa am lu muy tekki. La volonté populaire, la majorité de la volonté populaire, c'est un facteur de stabilité et de paix sociale dans une république démocratique normale. Suñ ko bëggee torpiller, dañuy installer l'insécurité juridique, dañuy installer l'insécurité physique, dañuy installer une guérilla dans ce pays. Te Diomaye dafa waat ne loolu moom dafay veiller à ça. Keroog Sonko mi ngi koy ironiser, le gardien de la Constitution. Diomaye nee na bëggul ku ko dindi, il est le gardien de la Constitution. Quand on est le gardien de la Constitution, on ne viole pas la Constitution. Ñu dénk la ab xale bu jigéen, nga ne yaa koy garder, nga di ko violer, c'est scandaleux. Quand on est le gardien de la Constitution, on ne viole pas les enfants de la Constitution. La loi électorale est un enfant de la Constitution. Nga da nga koy violer, foo ko teg? Parce que da nga ko dialogue. Diomaye dialogue avec qui? Le meilleur dialogue se fait au sein de l'hémicycle, au sein de l'Assemblée nationale. Foofu la dialogue am, parce que ñooñu ñoo toogal askan wi, askanu Sénégal, ñooñu ñoo leen di représenté foofu. Kenn ku ci nekk ba nga jógee na jox leen ma, dañoo dem ci askan wi ñoom ñëpp. Askan wi jël Amadou Ba am lu mu ko jox, jël APR am lu mu ko jox, jël Takku, jël Wàllu bu Karim Wade am lu mu ko jox, jël Pastef am lu mu ko jox, Pape Djibril Fall ki ñoom Thierno Alassane Sall ki ñoom 0,001%, ñu jox leen kopp mag yelwaan gi ne leen lekk leen. Kenn ku nekk ñu am lu ñu la jox. Waa léegi loolu bañ koy def pour lan la woon? Ba ñuy dem élection di tànn ay député, kenn ku nekk ñu xool sa doole fi mu toll, la nga méngool, la la askan wi sédd, ñu jox la ko pour nga dem toogal askan wi ci assemblée ba. Loolu Diomaye dafa bëgg a ñëw ne loolu moom faalewu ko, lu ko neex lay def. Conseil constitutionnel taxaw di ko jàppale ne ñu lu ñu neex, lu neex Diomaye la ñuy def, jël assemblée bi sànni ko fële, ne assemblée bi amul njëriñ, day mën a nekk ci bëgg-bëggu Diomaye, bu ko nekkul lu mu fi def ñu yàq ko. Le Conseil constitutionnel ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu bëgg a ànd taal Sénégal. Te maa ngi woo Serigne Mountakha Mbacké, di woo Serigne Mbaye Sy Mansour, di woo Serigne Thierno Madani ak Serigne Thierno Bachir, di woo Khalifa Layen bi, di woo jàngu bi, église bi, di woo les chefs traditionnels et coutumiers, di woo Sénégalais yi, di woo les forces vives de la nation, di woo donc les citoyens, les associations et les organisations de la société civile, di woo nos partenaires techniques et financiers, nos relations dans le cadre donc de la diplomatie, les ambassadeurs accrédités yi nekk Sénégal yëpp nga xam ne dañu séq ak Sénégal jàmm, di woo la communauté internationale yëpp que Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le Conseil constitutionnel veulent brûler le Sénégal. Je les prends tous à témoin que Diomaye Diakhar Faye avec le Conseil constitutionnel bi dañu taxaw temm pour taal Sénégal. Te bis bu Sénégal tàkkee, ñoom ñi ma fi lim ñëpp, bu kenn yëguma woon, bu kenn xawma woon, parce que dañoo bëgg a doxal Sénégal ci jaay doole. Bëgguñu koo doxal ci ay charte yi nga xam ne moo ŋànk réew mi. Sénégalais yi teg fi charte yi, charte yooyu jël li ëpp doole ci réew mi jox ko Ousmane Sonko ak njabootam, jox leen ay sañ-sañ yoo xam ne constitution bi, charte réew mi leen ko jox. Diomaye Faye ak Conseil constitutionnel ne loolu du fi am ci jaay doole ak ci loo xam ne teguwul ci yoon. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, fu réew mi mujj ëllëg, bu kenn ne Ousmane Sonko la, bu kenn ne waa Pastef la, bu kenn ne kenn la, tooñu ñu de, waaye mën nañoo fayu. Diomaye nag mooy tooñ, ànd ak ay juge am ñuy àtte ci lu dëgg du yoon, di àtte ci ay tappale, di àtte ci loo xam ne nekkul njëriñu askan wi, di torpiller l'expression du suffrage universel, di torpiller l'expression de la majorité des Sénégalais.
Bëgg-bëggu askan wi ñu ëpp, li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko, li ñu bëgg mooy Pastef, moo tax ñu jox ko majorité. Su Diomaye bëggee faagaagal loolu, ànd ak ay juge ñuy àtte ci loo xam ne ay tappale la, ba réew mi tàkkee, bu kenn jóg taxaw ne ñii ñooy indi fitna ci réew mi, ñii ñoo def lii, ñii ñoo def lee. Loolu lay bañ, moo tax may teel a artu. Bu kenn, Sëriñ Mountakha Mbacké yëgu ko woon, Sëriñ Mbaye Sy Mansour yëgu ko woon, Sëriñ Thierno Bachir yëgu ko woon, Sëriñ Thierno Mountaga yëgu ko woon, sëriñ bi ci Yoff yëgu ko woon, Sëriñ Ndiassane yëgu ko woon, Daaka ga yëguñu ko woon. Bu kenn Akhenaton waxu ko woon. Ñoom ñëpp ñi ngi leen woo parce que ce sont des forces vives de la nation, ñu bokk ci réew mi, am fi ay cër, am fi kàddu, am fi taxawaay. Ñoom ñooñu laay woo ak waa église bi, jàngu bi, ak képp koo xam ne force vive nga, société civile, association des droits de l'homme, tous ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci lii Diomaye di ŋànk, ànd ko Conseil constitutionnel, teg fa Ousmane Diagne. Foofu lay daanele. Ñu bëgg a dugg ci ay caaxaan ak tappale ak ay complot ba taal Sénégal. Bi yoon bu Sénégal tàkkaatee, ñu bari duñ ci mucc. Fait 100 la ñu waxoon, bu Sénégal tàkkaatee ay milliers de personnes ñooy dee, ay milliers laa la wax, ci ay tappale Diomaye. Moom Diomaye du ci mucc, papaam ak yaayam du ci mukk, ay doomam duñ ci mukk, jabaram duñ ci mukk, tax gone gu ndaw la. Ay papaam ak ay parents ngi dund, ñun suñu waajur dee na bu yàgg. Ndegam moom mi ndeyam ak baayam di dund moo bëgguta moytu coow, waxantum laa ñun ñi suul suñu ndey ak suñu baay. Ñun pare nañu pour gat sa gat sa ak moom Diomaye. Na leer, suul nañ suñu ndey, suul suñu baay, namuñu dara. Moom nag ndeyam ak baayam suulagu leen, moo tax xëy na muy def li muy def. Mi ngi suñu kanam. Ousmane Diagne mi mu jël démb tabb ko, Diomaye tabb Ousmane Diagne, fan la ko teg? Ousmane Diagne moom mu Diomaye yóbbu Conseil constitutionnel def ko président. Ousmane Diagne lañ jox logement de fonction cité Faye Sall, mu jël logement de fonction ba transformé ko, def ko ci turam, moomal ko boppam, te état moom moom kër gi. Mu tappale ay tappaleem, def ci baay, def ko ci turam moom Ousmane Diagne, moom kër gi. Jël kër gi luyee ko ay Chinois, ñu agressé fa benn Chinois, Chinois bi dee. Ousmane Diagne boobu la Diomaye dem tànn ne ko kaa jiite Conseil constitutionnel. Ousmane Diagne, ancien ministre de la Justice, bi foqati këru état, patrimoine ñun Sénégalais li ñu bokk, suñu kër, këri état, ñu jox ko ko ne ko fonctionnaire nga, ab magistrat nga, état moo la war a dëkkal. Ñu jox ko kër pour mu dëkk fa, su paree de delloo ko état, mu jël kër gi def ko ci turam. Ousmane Diagne. Sonko ne kër yi askan wee ko moom, nañ ko delloo askan wi. Ku liggéey ba noppi nga delloo kër gi askan wi, bu sa morom ñëwee war a soxla kër, ñu jox ko ko mu dëkk fa, ndax état dafa am ñoo xam ne moo leen utal kër. Ousmane Diagne moom ñu jox ko kër gi ci turu état, mu génne turu état def ci turam ci ay tappale. Ousmane Sonko ak waa SOGEPA dañuy nangu kër yi, ñu dem attaquer état du Sénégal devant la Cour suprême, ba nga xam ne ñoom magistrat yi sàcc kër yi ñooy àtte. Borom kër yi ñooy àtte seen bopp. Ana démocratie ci réew mi? Ñi sàcc kër yi ñooy àtte seen bopp. Cité Faye Sall, ay magistrat rek a fa dëkk.
Comme Jéeri am na yoo xam ne
Non, mais non, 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 mais lii nag moom ngeen war a wax. Lii mooy live yi ngeen Sénégalais yi xam, ñi nekk ci àll bi xam. Ñi sàcc kër yi ñooy àtte càcc gi. Lii mooy li am.
Li la ñuy wax kawteef, kawteef li wolof naan kawteef. Yaa ngi wax kawteef.
Lii mooy kawteef. Ñi sàcc këru état yi def ko ci seen tur, ñoom ñoo àtte seen bopp ne ñoom kër yi duñ ko delloo, kër yi ñoo ko moom. Ousmane Sonko waxoon na ki ne kër yëpp la ñuy nangu ci nii wala ci naa, ndax kër yi état ko moom. Naka lañ lay joxee kër, kër de fonction, ngay liggéey ñu jox la kër, ngay dem jël kër gi def ko sa tur? Ousmane Sonko ne loolu dafa yomb. Bu doon looloo kay, man Ousmane Sonko maa ngi Petit Palais, maay premier ministre. Buñ ma fa jëlee, ma jël Petit Palais bi def ko sama tur. Diomaye bi ñu def palais bi, buñ ko fa jëlee, mu jël palais bi def ko turam. Lan mooy ndeyu Ousmane Diagne? Lu yàqu ci justice bi, Ousmane Diagne ko yàq. Lu yàqu ci réew mi, Ousmane Diagne moo yàq Sénégal. Ànd ak ay làppato yu ko topp nag di ko ñu yaakaar ne Ousmane Diagne ku gën a dëng ci réew mi, Ousmane Diagne moo Ousmane Diagne ngay jàppale. Ndax dëng weesuwul état jox la kër pour nga dëkk ci, dëkkandi ci, ndax da ngay liggéeyal état. Boo retraité, état jël ko jox ko sa beneen morom, nga jël kër gi def ko ci sa tur. Ñu yóbbu ko Cour suprême pour nangu ko, delloo ko état. Magistrat yi nga xam ne ñoo jël kër yi def ko ci seen tur, te dëkkuñu fa de, ñi ci ëpp dëkkuñu fa, dañoo jël kër yi def ko ci seen tur, dem luye ko, di ci am xaalis di ko lekk. Ci ban réew la ñu nekk? Ci ban réew la ñu nekk? C'est scandaleux. Ousmane Diagne boobu moo nekkoon ministre de la Justice. Bi ñuy foqati kër yi cité Faye Sall yi, moom Ousmane Diagne moom ci ay pexeem moo fexe ba kër yooyu SOGEPA bi nga xam ne mooy gérer këru état yi mënut a foqatiwaat kër yi delloo ko ci moomeelu état. Ñu dem Cour suprême, magistrat yay àtte loolu ñoom ñoo foqati kër yi def ko ci seen tur, di ko luyee, di ki lekk xaalis, di ci nappaaje. Ku leen tudd ñu ne dañ lay attaqué, ku leen tudd ñu ne ñoom c'est des intouchables, ñoom ils sont des hors la loi.
Duñ tëdd kaso, duñ dem Rëbës, seen doom du tëdd kaso, du dem Rëbës. Mën nañoo jalgati yoon, def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Ñoom, ils sont libres de même spolier le patrimoine de l'État. Mën nañ ko spolier, trouver ay lay ci droit, fexe ba ut ay acrobatie ba foqati alalu askan wi, moomale ko seen bopp. Jamono boobu ana ngeen yéen, yéen ñi live, yéen ci réseau bi? Loolu mooy débat bi. Débat bi mooy Ousmane Diagne li mu def, c'est scandaleux. Loolu doyul de. Mu am ab contentieux bu am Kaolack ci ay 70 hectares yoo xam ne ay nit ñoo ko seq ak mairie Kaolack, luubal fa suuf. Mu am plainte bu fa jug, ñu dem justice. Juge d'instruction bi yor dossier bi di àtte mbir mi. Ousmane Diagne bëgg a damm loxoom, ne ko tegal dossier bi ci suuf. Booba Ousmane Diagne mooy ministre de la Justice. Moo tax erreur bi Ousmane Sonko gën a def ak Diomaye mooy bi ñu faloo, amuñu ku ñuy tànn ci jub, jubal, jubbanti ku dul Ousmane Diagne. Dañoo fekk ki gën a dëng ci Sénégal, ki gën a yàq Sénégal mooy Ousmane Diagne, ñu dénk ko li nga xam ne mooy yet yi war a jubal justice. Jub, jubal, jubbanti, nga dénk ko Ousmane Diagne. Moo tax justice bi sooxe ba léegi. Ousmane Diagne bi ñu tànn moo yàq justice ba tey ji. Te loolu Ousmane Sonko, Diomaye ko def. Moo tax révolution du caaxaan. Mais dama yaakaar ne du ñu ay révolutionnaire, parce que mënumaa gëm ngay def révolution ba jot ci pouvoir di tànn ay Ousmane Diagne, ay Jean-Baptiste Tine, di. Man, je ne comprends pas. Une révolution bu jotee pouvoir, révolutionnaire yi ñooy occuper poste yi. Mais def révolution ba agsi, dem jëli koo xam ne mos na def révolution, nga di ko jox ay ministères régaliens, c'est pas une révolution. Oui, moo tax li ñu dal dal ñu, parce qu'on n'a pas écouté les gens. Ils ont fait, ils se sont enfermés à Azalaï, di teg seen i biir, di bind, di pousse, di tax tànn ay Ousmane Diagne. Ousmane Diagne, mais danga, mais nit ñi dee seen i bakkan. Ousmane Diagne ne moo ko toog fi mu toog di taal seen i climatiseur, di voyager, am ay avantage. Nit ñi di dee ba agsi ci révolution, nga xeeb ñi nga àndaloon, dem di jëggaane ay Ousmane Diagne, ay Jean Baptiste Tine, ay, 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 ay. Mais c'est pas possible. Il faut que ñu xam li ñuy xeex lan la. Il faut qu'on arrête, qu'on respecte les gens. Les gens se sacrifient. Toutes les révolutions du monde, ba nekk Guinée bu Fidel Castro, révolution, ñi nga àndal di def révolution, boo jotee ci pouvoir bi, ñoom ngay dénk poste yi, ñooy ange gardien yi. Doo jëggaani ay nit. Góoma loolu man. Góoma loolu. Ousmane Diagne boobu moom la ñu tuumaal ne moom moo yónni directeur de cabinet ci juge bi, ne ko bàyyil sa tànk, teggil sa tànk, ndax ñii nga bëgg a topp ci mbir mi sama ay xarit lañ, te dama ci gêné wu ci nga leen di topp, bàyyil mu sedd. Juge bi lànk na du bàyyi. Juge bi lànk na du bàyyi. Ñu jël mbir mi dindi ko ci loxo juge bi. Xaritu Ousmane Diagne boo xam ne moom tamit ci mafia bi la bokk, muy Ousmane Kane, nekkoon président, premier président du tribunal de Kaolack. Ousmane Kane boobu léegi mi ngi retraité. Temps yi la gis naa ko muy génn ay poste di xas Ousmane Sonko. Ousmane Kane boobu nga xam ne al toppee Ousmane Diagne la, Ousmane Kane, ce magistrat en retraite truand boobu nga xam ne ci mbir mi la bokk. Ousmane Diagne jox ko dossier bi, mu tukki ba ñëw yéeg ci kaw tribunal bi, àtte dossier bi, daal di génne xaritu Ousmane Diagne yi ci mbir mi, setal leen bañ set. Moom Ousmane Kane truand boobu di dal ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Diagne moo def lii. Doyul de, juge bi di xeex ak ñoom. Ousmane Diagne dem seeti Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko dama am ay juge yoo xam ne dama leen a bëgg a affecté. Jël juge bii muy xeexal nekkoon Kaolack, mu yóbbu décret ci Diomaye, Diomaye signé décret bi, ñu jël juge bi affecté ko yi sànni ko Kédougou. Juge bi mu doon bàyyiloo mu bañ, parce que ay xaritam la war a juge bi war a topp, àtte leen, enquête ci ñoom. Ousmane Diagne ne ko bàyyil, juge bi bañ. Ousmane Diagne dem ci Diomaye, Diomaye signé ko décret, ñu affecté juge bi, jëlee ko Kaolack sànni ko Kédougou. Juge bi comme day xeex, guerrier la, nitu dëgg la, day xeex injustice, mu def recours pour excès de pouvoir ak demande de grâce auprès du président de la République. Diomaye tontuwu ko. Mu bind premier ministre, premier ministre tontuwu ko. Mu découragé, daal ne Ousmane Sonko moo fi woote jub, jubal, jubbanti mook Diomaye.
Man magistrat ma nekk ci jub, jubal, jubbanti, gëm loolu, di ko xeex, ñu may néewal doole ci dossier bu may enquête, ñu ne ma bàyyil, ma bañ, par parloowu ma, ñu néewal ma doole, sànni ma Tamba. Man am naa sikk sàkk ci Ousmane Sonko ak Diomaye, li ñuy woote ni du dëgg ci ñoom, man gëwuma leen. Ma ne ah, aha kañ, aha kañ. Ndeke bi mu bindee Ousmane Sonko, juge bi, Ousmane Sonko jotul li ko juge bi bind, gars yi dañ koo bloqué ci cabinet bi. Ousmane léeg-léeg da nga koy bind, yónnee ko ay dossier, gars yi bloqué ko, duñu bëgg mu àgg ci moom. Parce que loolu mooy système bi, dafa garaaw. Système bi dafay Diomaye ci système bi la bokk bi ñu nekkee ci opposition bi. Ousmane Sonko bi mu nekkee primature, ñi ko gën a jege ci système bi la ñu bokk, dañ ko wër ndomba. Am na élément yoo xam ne su ñëwee dañ ko koy nëbb, du ko gis. Ne ko Ousmane li ko juge bi bind moom gisu ko. Ci ay pexe Ousmane Sonko yëg dossier bi. Bi mu ko yëgee, xam ngeen lu Ousmane Sonko def? Dafa jël ab lettre adressé ko Ousmane Diagne, ministre de la Justice, en tant que premier ministre. Moom Ousmane Sonko demandé Ousmane Diagne des explications ci cas bi. Demande d'explication la ko envoyé. Moo tax bi ma déggee Al Amin Lo rato ba ñoom yooyu di ma saf ba ñu rato barki démb, mu naan il faut que ñuy envoyé ay demande d'explication pour di xool. Ma ne ko yow yaa ngi ñëw remplacer Ousmane Sonko, nga fekk fa ay demande d'explication yu baree bari yu Ousmane Sonko envoyé, yii mu envoyé ko Cheikh Diba, yii mu envoyé ko Ousmane Diagne, ba léegi ñoom kenn tontu wu ci. Parce que saa su leen Ousmane Sonko defee ay demande d'explication, dañuy daw dem ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boole kook Ousmane Sonko, ne ko moo ñu demandé lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Tiit. Diomaye ne leen bu leen ko tontu. Su Ousmane Sonko demee ci Diomaye di ñaxtu, Diomaye ne ko dinaa ko gérer. Bu waxee, bu demee wax ak Diomaye, Diomaye jël téléphone am ne Ousmane Diagne, il faut répondre aux demandes d'explication. Diba, répondre aux demandes. Ousmane Sonko ne ok. Bu Ousmane Sonko génnee palais dem ñibbi, Diomaye woowaat leen ne leen bu leen ko tontu. Lii la Diomaye doon def ak Ousmane Sonko pendant 2 at. Diomaye moo nekk ci suuf di ruux. Su Ousmane Sonko ñëwee mu wax ko leneen, su Ousmane Sonko demee mu jaar ci fii def leneen lu ko saf. Lii la nekkee ak Ousmane Sonko moom Diomaye. Léegi dossier boobu, moom magistrat bi dafa attaqué Ousmane Diagne, attaqué Ousmane Kane, seen li ñu def yëpp mu bind ko noir sur blanc, signé ko, def plainte, yóbbu ko Cour suprême. Parce que magistrat yi foofu lañ leen di àtte, Cour suprême. Ousmane Diagne magistrat la, ñu nommé ko ministre de la Justice. Ousmane Kane magistrat la, mi ngi retraité temps yi. Ñoom ñi def luuxor ci biir dossier bi yëpp, magistrat bi seen morom moo leen tuumaal, yóbbu leen Cour suprême pour ñu àtte leen. Comme Ousmane Diagne moo nekkoon ministre de la Justice, ñu bloqué dossier bi. Dossier magistrat bi ba léegi ma nga Cour suprême, ñu bloqué, kenn laalu ko. Parce que magistrat ya fa Ousmane Diagne affecté, nga xam ne ñoom ñoo jox Ousmane Diagne kër gi mu sàcc ci état, ñu ne ko état amul droit nangu ko, magistrat yooyu ñoo nekkaat Cour suprême, ñooy défendre Ousmane Diagne encore Cour suprême, parce que Ousmane Diagne moo leen fa affecté lu woon. Magistrat bii di xeex ak Ousmane Diagne, dossier ma nga Cour suprême, magistrat yi tekki seen tànk, tekki seen conce, laaluñu ko. Te Diomaye ko ci jàppale. Demande d'explication yooyu Ousmane Sonko premier ministre def ci Ousmane Diagne moo naqari Diomaye, naqari Ousmane Diagne. Ousmane Sonko teg ci tànkam ba ñu dàq Ousmane Diagne, génn ko ci gouvernement bi. Dàq boobu ñu ko dàq Ousmane Diagne mu génn ci gouvernement bi, Ousmane Diagne dem na retraite. Ousmane Diagne est en retraite. Diomaye bëgg a xeex ak Ousmane Sonko, dem récupérer waat Ousmane Diagne, dem nommer ko Conseil constitutionnel. Enquête de moralité bu jaar yoon mayul Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy tànn Ousmane Diagne di ko dugal Conseil constitutionnel, waxantuma laak mu di ko def président ba. Mu ñëw dugg nekk ca bopp ba, fekk fa ñoo xam ne ñoo ko dàq jàng. Wallahi alazim, Cheikh Tidiane Coulibaly moo dàq jàng Ousmane Diagne. Youssou Ndiaye la xuma moo dàq jàng Ousmane Diagne. Cheikh Ndiaye dàq jàng Ousmane Diagne. Ndaw si nga xam ne moo doon assuré intérim Badio Camara moo dàq jàng Ousmane Diagne 10 000 yoon. Ñoom ñëpp ña nga ca conseil ba, yàgg fa, nekk fa. Bassirou Diomaye Faye diggoon ci kenn ku nekk ci ñoom ne na naa la jox nga nekk président Conseil constitutionnel, di leen manipuler, te kenn ku nekk yëgoo ko, mu wax ko sa morom ne la noppi bu ko kenn yëg, mu di leen manipuler ba décision bu mujj bii ñu génn joxal ko ko.
Bañ ko ko defalee ba nga xam ne léegi am na li mu bëgg, mu trahir leen, dem jëli Ousmane Diagne, dugal ko Conseil constitutionnel, mu remplacer Badio Camara bi dee ba noppi, mu def ko président, teg ko ci seen kaw. Moo tax ñoom ñëpp a nga mer ba futti fi mu toll nii. Diomaye da leen a war, mais seen ndokk baax na ci ñoom, ndax ku war Ousmane Sonko, boo àndeek moom, war ngaa xam ne dina la war. Waa Conseil constitutionnel, Diomaye def leen a trahir parce que yéen a fekk ab warkat, ngeen di complot ak moom. Ku war Ousmane Sonko ak li ko Ousmane Sonko defal ci àdduna, mu trahir ko, ngeen ànd ak moom, mu leen di dugal ci luuxal, di leen dugal ci ay jurisprudence yu ngeen di créer yoo xam ne ça va rester une tache dans les annales immaculées de la République sénégalaise. Yéen waa Conseil constitutionnel, décision bu mujj bi ngeen jël, c'est une décision qui va vous suivre jusque dans votre tombe. C'est scandaleux ce que vous avez décidé. Pour lan? Poste ak ay promotion ak président Conseil constitutionnel. Diomaye def la leen ko ba noppi, sànni leen ca àll ba, indi Ousmane Diagne teg ko ci seen kaw. Yàlla du nit, yàq na seen der, sànni leen ca sën ba. Subhanallah, complot baaxul. Ab jaam, warkat, traître, kenn du complot ak moom ci ndigg askan wi ak ci dooley askan wi. Conseil constitutionnel, dañ leen fi teg pour ngeen di wax le droit, ngeen di nekkal askan wi, di rendre le droit au nom du peuple, mais pas rendre le droit au nom d'un homme. Il faut arrêter cela, il faut arrêter ça. C'est scandaleux, c'est dangereux. Ousmane Diagne boobu, pour dire que Diomaye est un anti-valeur, Diomaye est aux antipodes des valeurs. Lépp luy lu baax, Diomaye ci lu bon lay dox, ci lu bon la judd, ci la màgg, ci la lekk, ci la màndi, ci lay dox, ci lay dee. Diomaye baaxul, day fekk lu bon mu di ko suuxat, fekk lu baax mu di ko yàq, parce que Yàlla moo ko bind ci lëndëm, moo ko bind ci soxor, moo ko bind ci iñaan, moo ko bind ci mbon. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo tax su ma ko giseen ci yoon muy ñëw, damay teggi yoon, bugguma di taseeg moom, parce que lëndëm gi nekk ci Diomaye dafay aspirer leer gi nekk ci man. Du nit ku ñuy xool, du nit ku ñuy jege, du nit ku ñuy bokkal dara, ndax Diomaye baaxul, seytaane buy dox la. Man maa leen ko wax. Kon li ngeen war a focus mooy jaayum carte benn. Ñaareel bi mooy élection locale yi am le 20 décembre, incha Allah. Décret yi war a génn na génn. Ñetteel bi mooy Ousmane Diagne, foofu ñu ko teg du place am, dañ ko fa war a jëlee. Ousmane Diagne mënta présider Conseil constitutionnel parce que Ousmane Diagne loxoom setul. Ousmane Diagne, ay moromi magistrat am ñoo ko tuumaal, du man de, ay moromi magistrat am ñoo ko tuumaal ci ay requête noir sur blanc, yóbbu ko Cour suprême, document requête yaa nga fa. Ousmane Sonko demandé ko ci ay explication, ba tey gi tontuwul Ousmane Sonko. Moom Ousmane Diagne, ku mel noonu, ku war a àtte Sénégal gépp, te boo àttee sa àtte kenn du ci dellu si, kooku war nañ laa jiiteel ci ba ci kuréelu àttekaay boobu, te yow sa loxo setul. Ousmane Diagne loxoom setul, du man maa ko wax, ay moromi magistrat ñoo ko tuumaal, ñoo ko wax loolu, dañ ko war a àtte. Ousmane Kane la yónni soqam boobu, magistrat boobu, pour que mu jaxase carte gi, pour que ñu mën a génn Djiby Sy, truand Djiby Sy bi nga xam ne moom c'est le conservateur à l'époque, 70 hectares yu sàcc ko, jaay ko, lekk xaalis bi, am contentieux ak Serigne Mboup, maire de Kaolack, ak Modou Ndiaye Rahma. Ousmane Diagne, lan nga seq ak Modou Ndiaye Rahma? Ousmane Diagne, lan nga seq ak Djiby Sy? Seet si na la sa kër Dakar, Djiby Sy, astafurlah, Modou Ndiaye Rahma ñëw na sa kër, Ousmane Diagne, Dakar, seet si na la. Ba mu lay seet si, lu mu indaale? Lan ngeen seq? Question la. Loo seq ak Modou Ndiaye Rahma, yow Ousmane Diagne, ministre de la Justice? Foofu laa yem. Ku mel noonu mën naa nekk Conseil constitutionnel? Conseil constitutionnel, ña fa nekk, on les appelle des sages. Ousmane Diagne n'est pas sage. Ousmane Diagne, c'est un businessman. Man maa leen koy wax, c'est un businessman, Ousmane Diagne. Toute sa carrière dans la justice, il a monnayé le droit. Daf koy jaay, di ko monnayer. Ousmane Diagne, il n'est pas digne pour être un membre du Conseil constitutionnel. C'est une insulte que Diomaye a infligée à toute la nation sénégalaise. Diomaye est une ignominie. Diomaye est une bassesse. Diomaye, c'est une insulte à la République sénégalaise. Mais nag Ousmane Sonko ko tànn, malheureusement. Ba mu koy tànn, ne woon naa ko ba ko tànn, te dem na retraite, dem na retraite de, mu dem recycler ko. Kon ñett yi mooy seen thème du moment: jaay carte, élection locale par force, amul report, ak lan? Ousmane Diagne mi nga xam ne moo nekk Conseil constitutionnel dafa war a wàcc. J'ai les documents, li may wax nii, c'est documenté. J'ai toutes les preuves de li may wax ci Ousmane Diagne. Su ko weddee, na ma porter plainte. Su ma porter plainte ba indi document yëpp teg.
J'ai suffisamment d'éléments contre Ousmane Diagne yu ma am yu factuel. Du ko mas a def. Ousmane Diagne du ko mas a def. Mën na ma jaay doole, mais du ko mas a def. Kon ma daaneel foofu kàddu gi, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Merci beaucoup, Mame Miranda.
Li nga wax nii dafa am solo, franchement parlant, parce que maa ngi nekk, maa ngi ko gis ci YouTube bi, parce que maa ngi nekk sama machine, Jàllale TV, attaque chinois tué chez Ousmane Diagne, te y a des audios apparemment. Serigne Niang diffuse un audio et éclate toute la vérité. Kon ça veut dire que ni li ngay wax noonu du yow kese yaa ko wax. Et donc dañ lay jaajëfal pour ñi nga xam ne seen xol yi neexul te ñu nekk ci commentaire yi, di sama mbokk patriotes yi ñoo tax bëgguma tëj commentaire yi, mais par moment les modos dama leen di demander par moment, même bu fekkee da ngeen koy tëj benn 5 minutes, bu ngeen gisee commentaire yu négatif yu bëri, tëj leen ko benn 5 minutes. Ñoo xam ñun ñoo ngi fi, on gère. Oui, je vous merci beaucoup en tout cas ci loolu. Donc juste pour vous dire que y a mais une grande partie bu nga xamante ni yow sa waxoo ko, parce que mi ngi nii ma tiim man di ko lire. Kon jërëjëf, merci beaucoup ci information yi nga xam ni jaru ko, d'accord, ci information yi nga xam ni indi nga ko, parce que dama foogoon ni modo yi nekkul ñu fi, parce que bu ñu fi bëriwulee rek, vaut mieux tëj les commentaires, sinon day metti bu fi benn rek nekkee. Donc pour vous dire que li ñuy waxtaanee xamu leen sax, comprendre leen li ñu leen di wax nii mooy guuta musiba gi nga xamante ni moom la monsieur Joxoñ indi teg ko ci kaw table bi, musiba Mamba Kumba bi mu bëggal Sénégalais yi. Te depuis boobu ba léegi mi ngi leen di woo ci naan leen dëkk bi dafa nekk ci instabilité politique. Instabilité politique baa ngi nii nag, moom moo ko installé ci dëkk bi, pour ngeen comprendre bu baax fi ñuy waxee, parce que daf ñu woote, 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 woote ci loolu ba sonn, kenn wuyuwu ko. Mu ni xaaral nag ma daal di ñëw teg li nga xamante ne moo di ay décret, signé ay décret, daal di dugal nag réew mi ci guuta gi ma leen di woo depuis boobu ba léegi, nanguwuñ ma si wuyu si, ndax heure bu génnee du wax ñaari baat yu mu niwul comme que dëkk bi kat daa nekk ci instabilité politique, faaw ñu fexe kat ba ñëpp dialogue yi kat, faj ñëpp juboo kat, faaw ñëpp ñu déggoo. Waaw, man nag monsieur Joxañ laay waxal. Voilà, mama Jaata, mama ñëwal Akhenaton. Non, yow boo fi amul woon du baax, yow boo fi amul woon du baax, parce que lii nga ma tegal fii man xaw ma ko woon, yaa ma ko indil, moo tax ma dem informé ji pour gis ni ndekete kon lii am na. Non, lii kenn xamul la. Mama Jaata, ñëwal. Ndax am kat dëkk bi kat daa nekk ci instabilité politique, ndax faaw ñu woo ñëpp kat, faaw ñu juboo, ndaxte kat dëkk bi kat dama koo fekk foo xam ne il faut ma jëlee ko fa kat, ndax dëkk bi kat, ndax sénégalais kat jàmm lañ ko xamee. Waaw, lii Mama Jaata wala dafa jàpp samaat bu fekkee Mama Jaata dafa jàpp nga ñëw.
Mama Jaata dee nelaw, Mama Jaata dee nelaw, ne ko temps amul de, mama, temps amul.
Mama.
Ñun suñu yaram dafa tàng.
Mama ñëwal, mama ubbi na léegi micro bi, ñëwal Mama Jaata. Waa kon yow ñëwal Mandi, xam naa peut-être après, xëy na boo ñëwee ba pare après dina ñëw.
Ma ne nañu wax sénégalais yi ñi bañ a toogaate fii sur les plateaux télévisés di naan ay caaro yi xawma caaro yi ko caaro yi comme xawma les tirailleurs sénégalais, parce que balaa ñu topp français yi pour ñu fay tirailleurs sénégalais yi, Macky Sall rey na les sénégalais.
Laal nga foofu, xaaral may ma, baal ma nag mon frère, laal nga foofu parce que Akhenaton, question bi dama ko demander tous les grands têtes, donc yow aussi il faut mu poser la ko. Vu jamu Diomaye déroulé bi mu nekk di ko def, xalaatoo ni tamit dina renégocier waat contrat wu armée française bi nga xam ne génne nañ leen Sénégal? Est-ce que prochainement on ne devrait pas s'attendre à leur retour sur le territoire sénégalais? Axen.
Daf maa ñor nag.
Xam nga armée française bi ñu génne Sénégal, loolu du Diomaye moo ko décidé. Loolu France moo ko décidé. Faut ñu xam loolu. Diomaye génnewul armée française France Sénégal. France moo décidé génne say armée ma yëpp Sénégal parce que amatul enjeu. Sénégal du enjeu ci France. Dañ fay dépenser xaalis bu du jeex te amul njariñ. Les forces françaises du Cap-Vert, boo xoolee depuis 2011 la ñu décidé woon bi Sarkozy ñëwee dañuy wàññi seen ay effectifs. Wàññi nañ ko en Afrique un peu partout, wàññi ko Gabon, un peu en Côte d'Ivoire, au Sénégal. Loolu du Diomaye moo ko décidé, loolu France ci boppam mooy wàññi ay effectifs am. Donc du Diomaye moo leen génne. Après ñoom dañ koy wax noonu di ko yëkkati di ko kii, mais ñun ñi xam xam nañ ne France moo amatul doole, amatul xaalis ci dépense militaire yi muy dépensé ci ay effectifs, ay nit ñu tëdd foofu ci casernement yi Dakar, nekk fa di lekk di naan, amul njariñ quoi. Boo demee si camp yi, boo demee Bel Air, foofu dañu bari woon, mooy l'armée de terre française bi nekk Bel Air. Nga dem BA 160 à Wakam, cité la, ña nga fa tëdd di lekk, dañ daan noos rek ak a baali. Nga dem aussi Rufisque, fa la renseignement bi nekk. Nga dem la marine, à l'arsenal de la marine aussi, c'était pareil, ils ont des logements, tout ça. Donc France dafa rationaliser ses dépenses militaires. Au lieu que muy dépenser ci ay nit ñu nekk Dakar tëdd di noos di nappaaje, nekk ci boîte de nuit nappaaje sénégalaises yi, ñu rapatrier leen, wàññi leen, bàyyi fa un effectif restreint boo xam ne du dara. Donc wàññi effectif u armée française Sénégal depuis temps Wade la, depuis temps Ablaye Wade la ko France déclenché woon. Lii xew ci suufu Diomaye ak Macky Sall, les processus la. France mooy planifié depuis 15 ans. France mi ngi planifié une nouvelle doctrine, xam nga, de sa présence militaire à travers le monde, di redéployer ses forces par rapport au nouveau contexte géopolitique mondial, zone par zone. Loolu renseignement bi dong lañ bëggoon téye, mais après finalement yëkkati nañ ko, joxe lépp, ñu génn Sénégal. Loolu France bu bëggoon toog Sénégal day toog Sénégal. France bu bëggoon toog day toog Sénégal quoi. Diomaye Faye mii, xam ngeen ne bu France bëggoon toog Sénégal, donc France boppam moo bëggul toog Sénégal. Donc loolu c'est pas du lu Diomaye xeex, du lu Diomaye bëgg. Loolu Diomaye defalu ko Sénégal, loolu ay tappale la, ay caaxaan. Donc avant Diomaye di falu, France décidé woon na pour génn Sénégal. Donc loolu moom bu leen ci taxaw di ci perte ay temps. Débat la yoo xam ne amuluñu benn njariñ. Débat yi ñu amal njariñ mooy ay débat de mobilisation, ay débat de massification, ay débat wu élection. Ñun élection lañu soxla parce que ñun la ñu àndal. Débat yi moo ñu amal njariñ.
Yéen a ngi may dégg? Vous m'entendez ou pas?
Waaw, ma akale ma.
Ñu lay dégg. Merci beaucoup Axen, am na solo.
Man kenn dégguma xanaa.
Non maman, dégguñu la.
Waa, am na grande taille, double XL am na, XL am na. Maa koy jaay, jënd leen, valider leen, maa koy.
Waaw, xam nga man maa kii.
Xaar Mama Diatta dafa mel ni ñëw na de, ñëwal Mama Diatta.
Waaw, fu ma coupé, waaw, fu ma coupé dafa grave de, fu ma coupé dafa grave de.
Bàyyi ki
Waaye yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma?
Mama Yar na xaar ki posé une question.
Waa, xaaral, xaaral, ma dama namoon grand Akhenaton waaye grand yow tam nag bàyyi li ngay def waaye dama namm sama grand bi waaye.
Waaw maman, nuyu ko rapidement. nuyul sa grand rapidement
Non, dama namm sama grand bi waaye bàyyi li ngay def waaye grand yow tam dama namm sama grand bi. Dama namm sama grand Akhenaton. Grand Akhenaton, na nga def?
Maman, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ba yaa ngi ci jàmm, ba dara méttiw la?
Sant Yàlla bu baax, gëj naa la dégg.
Waaye yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaye sama compte bu mag bi am 1 million 800 dañ koo terroriste. Léegi compte bii laa yor. Billaay dañ koo sàcc, sama benn xale bi ma wóolu moo ko sàcc. Rajo nuyu naa la.
Maman, yow looy dox di wóolu ay xale yooyu maman nag yow it.
Billaay billaay, dama ko def doom rek, waaye doom ju saay saay la, doom ju wëy moo ma def nii. Léegi abonné ci man, grand Akhenaton, abonné ci man, dégg nga?
Booba boo ma laajoon dama wax la, ma jox la ay secret la. Da ngay booba ah way doom.
Ah, kii de doom laa ko def, waaye doom ju saay saay, doom ju wëyu moo ma toroxal.
Ah waaw, da nga koy jurul rek, doom moom da nga koy jur sëkk jur, waaye doom ju sëkk jur da ngay moytu.
Billaay wallaay Wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg. Mami Randa def ma modératrice complet parce que live bi dama koy soxla parce que grand Akhenaton ay bal la ci wax.
Macha Allah, loolu de moom.
Waaw, léegi grand Akhenaton da ngay abonné ci man, dégg nga?
Bu soobee Yàlla, amul benn
Ndax yow man damay bëgg di la topp, ndax man su ma lay déglu sama xol bi day neex, waaye waaju ñuul ju ñaaw ji ci kaw moom bëgguma ko, neexuma.
Ah, sa mbokk
Ah, waaju ñuul ji ñaaw ji ci kaw moom bëgguma ko, neexuma. Maa ngi nuyu sama sista bi nekk ci suuf, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Nuyu ñu nekk ci live bi ñëpp di leen bégee.
Macha Allah.
Ah, mais grand Akhenaton, xam nga yow man su ma la déggee sama xol day neex parce que man bal yi may bëgg yow da nga koy joxe. Mais grand Akhenaton, yow nag da nga ñu war di mu permettre vraiment ah ñu lay invité suñu live yi nga ñuy jox ay bal. Xam man yàgg naa la ko wax.
Waaw, dinaa fa ñëw pour jàppale la pour ce nouveau compte bi ñu yëgati ko, incha Allah dinaa fa ñëw.
Waaw, même burul loolu sax, mais dama bëgg comme tey li nga wax ci Ousmane Diagne, man maa ngi koy door a yëg.
Ouais.
Wax dëgg fa Yàlla, te xam nga ne man combattant bu mag laa, man damay xeex, damay xeex ba lu ne lañ may wax, waaye faalewu ma leen, man lijjantiwu ma leen, man doomu Casamance laa, man du ma daw.
Dinaa leen envoyé document yi yëpp, ngeen li may wax yëpp, document yëpp ngeen xam ko, Ousmane Diagne.
Waaye Envoyé ñu ko, ñu tas ko, wan ko, wan ne leen réew mi dañ koy doxal.
Waaw, gatsa gatsa.
Waaye grand Akhenaton, damaa bëgg nga wax ak Sonko ne ko ñun dañoo sonn toog di xaar. Toog naan nañ xaar garaaw, toog leen, réew mi du yëngu. Dama ne tey li am tey jii di président Macky Sall waru dugg ci réew mi. Man loolu laa gëm de. Tey sénégalais dañoo war a baare dëkk bi, nekk du fi dugg. Man loolu laa gëm. Mais ñu bàyyi muy dugg, pourquoi? Parce que tey bu fi duggee tey jeex na de, c'est fini de. Heure bu ko neex day duggaat nag. Tey moom bu jàllee moom mooy c'est fini, heure bu ko neex day duggaat.
Xam nga ñun dañoo nekk ci position bu bees. Bi ñuy xeex nekk ci mbedd mi booba yoruñu dara. Tey dañoo yor Assemblée nationale, te Assemblée nationale fa la ñuy defaree loi yi. Ñun ñooy tëgg loi yi. Kuy tëgg loi nag mënut a jalgati loi. Il faut que ñu xam aussi que ñun Pastef ñi ngi évoluer. Ba ñuy xeex nekk ci mbedd mi yoruñu dara, dañu doon jaay doole, di ñu nappaaje, di ñu tëj, di ñu dóor, di ñu rey. Ñuy xeex ak ay xeer la ñu amoon. Tey ñëw nañ ba Yàlla loolee xeex boobee, Yàlla jox nañu Assemblée nationale, fa ñuy jubbantee loi yi, fa ñu koy tëggee, ñun fa la ñu nekk, ñoo ko téye tey. Nit nag mënut a yor loi di defar ay loi yi ñëpp war a tënku ba noppi, moom mi koy defar moom muy jalgati yoon. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Grand Akhenaton, ñun, grand Akhenaton, ñun dañoo am droit, ñun askanu Sénégal dañoo am droit génn manifester wu sans ñu taal, sans ñu yàq.
Ok, loolu am ngeen droit manifester. loolu ñu Ñi ko bëgg a def nañu ut autorisation ñu manifester.
Voilà, man foofu laay waxee quoi.
Loolu am nañ droit parce que y a beaucoup de victimes, je suis d'accord. Droit boobu moom c'est un droit, lépp lu légal lu yoon maye man contre ma ko. Mais dama dégg sax wax nga ne Macky Sall amul droit ñëw Sénégal, bu ñëwee dina ñëwaat, dina ñëwaat. Macky Sall, tant que defuñu ko, tant que accusé wuñ ko officiellement, am na droit dugg Sénégal, génn Sénégal. Ki mën a accuser Macky Sall mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom la ñu dénk réew mi, ñu fal ko ci ay nit ñu dee, ñu boom. Mu xam ko bi muy def prestation de serment, tudd na martyr yi ñi dee, xam leen photo martyr yaa ngi ci biroom. Bu xëyee xam nga du mooyu leen mën a def ay actes yoo xam ne moom moo ko posé. Macky Sall deful dara. Macky Sall nekkatul suñu noonu. Keroog ba Sonko génnee ak kaso moom ak Diomaye lañ taxaw ne Macky nekkatul suñu noonu. Il faut que tamit ñuy déglu Sonko di évoluer suñu xeex. Ñun Macky, man Macky Sall nekkul sama noonu. Man waxee Macky Sall du ma ko sax wax. Macky Sall li leen naqare ci Macky Sall yëpp Diomaye moo leen ko def. Ñun benn noonu lañu am muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du Macky Sall, du kenn. Il faut que ñu xam li ñuy xeex lan la aussi. Bu ñu disperser suñu ay force du ut ay noon yu dul jeex fu ne. Macky bi mu yoree décret Diomaye bii la nekkoon suñu noonu. Décret baa ngi ci Diomaye léegi, Diomaye mooy suñu noon. Nañu xam suñu noon, xam ki ñu war a xeexal, xam ki ñu war a jaamaarloon. Mais mënoo nekk ci làmb di bëre, bëgg a bëreeg ñaari mbër, ñaari mbër ci làmb mënoo bëreeg ñoom. Da ngay xool ponkal mi ci làmb ji, bëri bi nga xam ne ku teg sa samp sa ndënd mu daan ko, kooku ngay xeexal pour jël ndam li. Mais doo fekk ay ñoom yaawu jaal di bëreeg ñoom ci làmb. Nañu xam li ñuy xeex, concentré wu. Temps dafa cher, wax dafa metti, live li la naqa. Macky Sall kan moo ko yóbbu Sénégal? Diomaye ko fi indi. Bu neexoon Diomaye tey Macky dugg Sénégal. Kon kay bu fa Macky demee Diomaye la. Diomaye nag moom li ko fal da koo fàtte. Ñi dee toppatoowu leen, parce que ba ñuy xeex Diomaye xeexul. Ba nit ñi dee doomu Diomaye deewul, mbokk Diomaye deewul. Diomaye bi ñuy xeex dafa daw dem Njagañaaw, billahi wallahi wa taalaahi, dafa daw jàkkat génn wa dem Njagañaaw, billahi. Maa ngi ko dégg maan wéy ba ma jógee Njagañaaw di ñibbi, benn moment dañ may file filature yi, may ñibbi si Ousmane Sonko ne ma ñëwal sama kër. Donc Diomaye daf leen waxu leen dëgg. Bi xeex bi tàngee dëgg dëgg dëgg, Diomaye dafa daw, billahi wallahi wa taalaahi, génn Sénégal, génn Dakar, dem làqatu yu Njagañaaw ci ay mbokkam. Kooku ngeen di jox am réew. Man li may wax xam naa ko, Diomaye xam na bu baax li may wax. C'est un traître. Mais Ousmane Sonko moo ñu yóbbu ci lii parce que moom moo ko tànn. Koo xam ne bu réew mi tàkkee nga daw, kooku da nga ko dénk am réew. Dafa daw dem làqatu Njagañaaw ba affaire sedd mu ñëw dugg si wat Dakar. Diomaye boo ko masaana woo day lox, amul fit. Révolution bu toll nii nga yëkkati ko, Afrique gépp di la déglu, nga di ko dénk koo xam ne benn ball poydo, nga di ko dénk benn almboda boo xam ne benn tapet boo xam ne benn traître boo xam ne loolu moo ñu indi lii lépp. Il faut qu'on soit rigoureux, qu'on soit conséquent, bañ di tànn ci ay cofeele ki ay tudd naa la doom.
Ay sama xarit nga ak ay wóolu naa la. On est en politique. Nous devons lire Machiavel, mais pas ay sentiments, ay émotions. Le projet est sacré. Wala ñu ko dénk n'importe qui. Bu ñu ko defee, lii rek lay jur. Moi, je n'ai pas de sentiment dans ce que je fais. Doxuma ci ay sentiment, doxuma ci ay émotions. Lépp lu may wax ci projet bi, rationalité laa ciy wax, détermination, engagement ak patriotisme sans faille, y compris même contre Ousmane Sonko. Loolu dama bëgg mu leer. Fawuma, fawluwuma ci, doxuma ci ay sentiment, tànnuma kenn ci ay sentiment. Ay yaa may solo sama dàll, yaay ñëw sama kër, suba la yónnee nga dem, yaay sama xarit, yaa ma tuddee doom. C'est quoi ça? Le projet est plus grand que tout ça. Il faut le sécuriser à travers des personnes dignes de confiance, de vrais patriotes qui ont le patriotisme dans le sang qui coule dans leurs veines. Il faut les éprouver dans ce sens, mais pas dans des amitiés, dans des fraternités, dans des fréquentations, dans de l'obséquiosité, xam nga, et de l'assujettissement. Les gens sont tellement aptes à s'assujettir, ñëw nekk sa soq sa dung di la jaamu pour bëgg la jàmm, nga wóolu leen ci loolu, jox leen li ñëpp bokk, ñu xëpp ci kaani, xëpp ci suuf, ñëpp ñàkk. Pourquoi? Plus jamais ça, plus jamais ça. Kon ayte bismillah. Macky Sall moom taluñu ko, parce que te ñun waxuñu wax Macky Sall. Ñun ay élection lañ bëgg ak massification ak élection bu am ci réew mi ñu gagné ko. Macky Sall jëlee nañ ko fi. Macky lu ñu mën def jëlee nañ ko fi. Bassirou Diomaye Faye moo ko woon a teg ci yoon, atte ko, atte wu ko, mi ngi laabisoo ak moom. Su ko neexee moo xam. Su man sama loolu du ma ci wax, ça ne m'intéresse pas. Maa ngi ci massification bi, maa ngi ci ba élection am, maa ngi ci ñu gagné élection, maa ngi ci fal Sonko 2029. Man lii mooy sama priorité. Ba ma Ousmane Sonko ne Macky Sall nekkatul suñu noonu, boobu laa ci pare. Ousmane Sonko moo génn, Macky Sall moom c'est derrière nous, pare naa ci. Ma delloo kàddu gi.
Waaw, mais Mais fi mu daaneel foofu laa bëgg a ñëw, parce que aussi man côté boobu d'accord ma bu baax a baax a baax.
Rafet na, rafet na, rafet na.
Mooy Bassirou Diakhar Diomaye kese mooy suñu noonu. Bassirou dafa am poids, Bassirou amul poids. Moo tax mu dem for ñoom Macky Sall indi leen. Gis ngeen jabar Macky Sall dem ba mu ne cuppati si aéroport, fekk doomu xaraam yi seen jabar yi taxaw jàkkaarloo di ko xaar foofu. Macky Sall dafa ñëw politique, du question ñëw pour affaire secrétaire général de l'ONU kese. Macky Sall dafa ñëw politique. Macky Sall tey boo defee poids entre Macky Sall ak Diomaye Sénégal, Macky Sall moo ko ëpp nit. Diomaye dafa am base. Diomaye moo nekkoon président boo xam ne il est arrivé à la magistrature, koo xam ne il n'a pas fait le tour du Sénégal. Diomaye bu ñu demoon campagne électorale deful tour du Sénégal. Bu ñu ñëwee ba bu ñu jógee Ziguinchor ñëw ba Carrefour, Ousmane Sonko ne ko yow jëlal jëlal yoonu Soma nga jaar par Nioro foofu boo xam ne boo calculer électorat bi motul 20 000 personnes. Ousmane ne ko je vais rentrer dans la brousse foo xam ne c'est foofu moo gën a difficile, mooy Kolda, Tambacounda, ñëw Kaffrine, dugg dans Matam. Bassirou Diakhar Diomaye fan la dugg? Ñëw jaar par Soma, ñëw Nioro, ñëw Kaolack, xaar ko xaar foofu Ousmane Sonko. Un président arrivé à la tête d'un pays, tu n'as même pas fait le tour de ce pays-là. Kooku dafa posé dara. Man je crois que foofu la ñuy nekk, am ñoo xam ne foofu la ñuy bëgg a def erreur, di bañ a bàyyi xel Macky Sall kii ñëw nii, ñu focus seulement sur Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Oui, Bassirou moo nekk koo xam ne tey chaque jour mooy tax ne ji nekk di jooy, chaque jour ñuy jooy. C'est pas lui en personne, mais acte muy tekk ci kaw table. Boo toogee yow en tant que patriote nga ne man depuis 2021 li ma dagg ci combat bi, dugal loxo ci poche, génne, bokk ci combat yi, nekk ci TikTok, nekk ci massification, nekk ci sensibilisation, nga taxaw di xool loolu yépp, benn nit ñëw mu sàcc dem jox ko nit ñi. Moo tax j'ai prononcé le mot de Thiaroye, nu mu tudd, les tirailleurs du Sénégal. Ma ne est-ce que nous les Sénégalais, on a le droit di taxaw devant les Français dina leen da ngeen war a fay nit ñi leen massacré woon fii Thiaroye, quand on a quelqu'un boo xam ne suñu temps la mooy Macky Sall rey plus de 100 personnes fii ci biir Sénégal? Un président boo xam ne ñu nak moom ñoo chômé, mu woo ko, mu ne ko: "Eh, yow yaa rey les 81 Sénégalais." Mu ne waaye, mu ne la: "Kaay Sénégal ma recevoir la." Comme ça boo delluwaate Amérique nga ne leen man les Sénégalais dañ ma baal, Sénégalais yii baal nañ ma.
Moo tax ma ne leen dañu war a focus, focus, focus. Mais tey la ñu war a baaree Macky Sall, def benn attroupement boo xam ne ñu wane monde entier que président de la République traître moo baal Macky Sall, mais la population baalul Macky Sall. Oui, ñun ñooy voté loi, ñun ñooy institution, beneen deuxième institution Sénégal mooy Assemblée nationale. Mais quand on laisse beaucoup faire rek, des femmes fu ñu àgg rek dinañ jooy. C'est ça la vérité. Macky Sall en personne, bu ko neexee mu nekk président de FIFA, mu nekk président de la CAF, mu nekk président de l'OTAN, mu nekk président de l'ONU, on s'en fout. Mais munoo rey 81 Sénégalais te yow sa nomination ñun la dépendre. Suñu président woo la, mu ne la kaay palais, kaay ma recevoir la 3 heures de temps. Bu fekkee dans des pays normaux la, même bu fekkee le président day recevoir Macky Sall, Macky Sall dina dugg Sénégal guddi, génnee Sénégal guddi. Mais pourquoi du def loolu? Mu yónnee d'abord jabaram mu ñëw di def benn brouhaha à l'aéroport. Ils font la politique. C'est pas seulement nekk secrétaire général de l'ONU. Ñu ubbi suñu bët, ñun sonn nañu, nous on est fatigué. Ñu ubbi suñu bët, ñu fàtt fépp.
Mandi. Man di yow sonnoo de, yow sonnoo. Yow ni ngay wax, bu gis nga ku sonn du def comme ni ngay def. Gis nga boo sonnee, doo perte temps ci Macky Sall Diomaye, Macky Sall Diomaye. Boo sonnee, ah, nga ne Macky Sall ak Diomaye dañuy def politique, ñoom am nañ droit def politique. Yow mënoo tere Diomaye ak Macky Sall mu def politique. Xam nga loolu constitution bi moo ko maye. Macky Sall am na droit def politique, moom am na parti am, non? Mënoo ko empêcher mu def politique, mënoo empêcher Diomaye mu def politique. Donc boo bëggee noppalu, boo bañee sonn, yow defal sa politique, demal nga massifier, demal nga jaay sa carte, demal nga wax ak Sénégalais yi, demal fexe ba élection
Mais boobu tamit massification la, boobu tamit massification la.
Non, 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 dafa am bugg bu xam nga sa temps bi ngay perte ci Macky Sall Diomaye, temps boobu consacré ko ci jaay carte, consacré ko ci fexe ba élection yi am. Ñun élection su amee dañ koy gagné. Loolu mooy suñu, ñun loolu moo ñuy noppal, loolu mooy suñu focus. Mais boo bëggee dugg ci Thiaroye, dugg ci France, dugg ci, da ngay dispersé wu, da ngay sujet yi dafay bari. Alors que
Mais dafa am, c'est-à-dire dafa nekk loo xam ne ça nous fait mal, Akhenaton.
Non, ma ne.
Mais munoo bàyyi, mais tey munoo laal benn sujet. Mais grand, munoo laal benn sujet aujourd'hui te doo laal Macky Sall, Macky Sall 81 morts, 81 xale yoo xam ne dafa leen di rey Sénégal.
Ma ne xam nga li ngay, tu te répètes, Macky Sall 81 morts, Macky Sall, tu te répètes, tu te répètes. Moo tax ma ne sonn loo, soo sonnee di nga bàyyi répétition boobu. Li ngay wax Xoolal, li ngay wax Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Non, non.
Li ngay wax nii, tous les Sénégalais ñëpp xam nañ ko, picc yi naaw sax xam nañ ko. Nga koy répété di ko répété, xam nañ ko. Da ngay gën a sonn rek, ñëpp xam nañ ko.
Mais jaay carte yi, Sénégalais xam nañ ko. Mais que les cartes sont sur la table, Sénégalais xam nañ ko. Te ñun si loolu la ñuy dëkk. Ñun su ñu paree si live, xam nga lu ñuy njëkk a def mooy jël suñu numéro téléphone yi di woo booy yi ne leen carte membre yi bientôt sera sur la table.
Léegi nag
Ñun suñu taalee suñu live d'abord, ñun suñu taalee suñu live d'abord, lu ñu njëkk a def mooy passer ce message là d'abord, di leen ne carte membre yi fi ngeen ko mun a jënd.
Loolu warul nekk message de, loolu moo war a nekk sa live yow. Loolu mooy problème bi.
Waaw, mais non, mais loolu message parce que man sama live Non mais non mais grand Akhenaton,
nga def ko benn message bu ndaw. alors que loolu moo
Mais grand Akhenaton, grand Akhenaton, kii séeréer la, du la déglu, séeréer la, du la déglu.
Non, soose, non, soose la. Mais grand Akhenaton, yow mama, yow man ak yow xam naa man ak yow fu ñuy daje. Mais grand Akhenaton, man je suis sûr et certain que je sais que message la, yow yaa ko jàpp message. Mais chaque jour su ma taalee sama live, man du may njëkk a def rek mooy massifier, c'est-à-dire massification. Man si massification laa dëkk. Man fii Espagne ñëpp a xam kan mooy le grand massificateur, man la Manding Sonko Samate fii Espagne. Donc fii tey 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 amul kenn koo xam ne dina taal live am tey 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 doo laal Macky Sall. C'est impossible, c'est pas perte de temps. Moo tax ma ne la grand, je m'excuse, mais foofu moom du ma d'accord ak yow, c'est pas perte de temps.
Non mais c'est pas important.
Macky Sall mënul rey. Je sais que sénégalais yëpp xam nañ ko. Je sais que sénégalais yëpp xam na Macky Sall mënul rey.
Waaw, léegi yow mënoo d'accord ak grand Akhenaton, léegi ñu changé le sujet,
Waaw, amul, voilà, amul problème. Xam nga man ak yow, voilà, man ak yow d'accord ci loolu. Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy suñu responsable, jiite ñu, Ousmane Sonko. Est-ce que sorteem yi ngay dégg muy dégg yëpp, da nga koy dégg mu tudd Macky Sall? Dama lay laaj yow Mandi, est-ce que dégg nga Ousmane Sonko?
Non, non, parce que tu me fais retourner 2 ans en arrière. Ousmane Sonko nee na, non, doucement, oui, non, Ousmane Sonko nee na dernière fois bi mu tudd Macky Sall, dafa ne du Macky Sall mooy suñu adversaire ñun. Fekk boobu Macky Sall, Amadou Ba la choisir woon. Depuis boobu tudd woon Macky Sall. Mais Macky Sall n'était personne en ce moment, Akhenaton.
Non, non, waxuma loolu de, waxuma déclaration boobu. Loolu waxoon na ko, mais depuis mu wax loolu ba léegi, Ousmane Sonko, 2 ans yi mu nekk ci pouvoir bi, da nga dégg mu tudd Macky Sall?
Mais parce que Macky Sall n'était plus là.
Pour ñun, pour adduna yëpp, Macky Sall est mort fii Sénégal.
Non, waxuma parce que, dama wax oui ou non, pas parce que.
Non, non, mais du ma la, non, du ma la wax oui. Parce que je sais que, non, parce que je sais que boo gisee kenn tuddul Macky Sall depuis aujourd'hui derrière, parce que Macky Sall ne comptait pas. Et aujourd'hui Macky Sall wàcc Sénégal duñ ko tudd. Ci koo xam ne dafa rey Sénégalais yi. Tu ne peux pas faire live sans tudd Macky Sall.
Ma ne, xam nga, bu la neexee yow ngay tudd Macky Sall, yow xam nga loolu sa droit la, loolu man mënuma la.
Kon nangul ma ko, kon nangul ma ko, grand. Non, grand, nangul ma ko.
Non, non, man xam nga empêché wu ma la nga def li nga bëgg a def.
C'est que affaire bi nekkuloon sujet bi, c'est que man maa posé débat bi rek, maa ko posé à grand Akhenaton, mais nekkuloon sujet bi quoi.
Man wax naa ba pare.
Nekkuloon sujet, man maa ko posé grand Akhenaton pour bëggoon a xam rek.
Man wax naa ba pare.
Grand la, moo ñu ëpp expérience, moo tax ma bëggoon a xam.
Man wax naa ba pare, wax naa ba pare, tudduma Macky Sall, waxuma ay armée française ak yooyu, débat yooyu. Parce que jamono bu nekk ak débat bi mu laaj. Gis nga xeex. Xeex dafa laaj jamono bu nekk nga xam lan la xeex bi laaj ak lan nga war a wax ak loo warul wax. Jamono bu nekk ak li mu laaj. Xeex du wax rek, du taal sa live di wax rek. Gis nga booy live, jamono bu nekk dafa am lu la amal njariñ ak lu la amalul njariñ. Jamono bu nekk ak loo war a wax ak loo warul wax. Man loolu laa xam. Man loolu laa xam man. Te li ma xam man loolu laay wax nit ñi. Li may def tamit loolu laay wax nit ñi ñu def. Ku mu neex nga def, ku mu neex nga bañ a def. Les gens sont libres. Mais man xam naa jamono bu nekk xeex bi lan la laaj. Ousmane Sonko bi jiite projet bi, jamono bu nekk xam na lan la war a wax, ku mu war a waxal ak nu mu koy waxee. Mais Ousmane Sonko amul benn façon gu waxukaay rek, chaque fois rek muy wax les mêmes discours, les mêmes discours, déedéet. Jamono bu nekk dafa laaj stratégie. Xeex bi dañ ko war a séquencer, communication bi ñu séquencer ko. Mais loolu kenn ku nekk ak sa niveau d'information ak li nga xam. Loolu c'est normal, c'est différent. Mais
totalement d'accord, totalement d'accord avec toi. Ouais. Mais pour te dire que xam nga, dans un débat, quand il y a un groupe, par exemple yow yaa ngi fi, Mama Diatta mu ngi fii si kaw. Donc pour te dire que, c'est-à-dire yow boo waxee, da ngay wax avec benn ton boo xam ne calme, pesé et tout, avec des arguments yoo xam ne da nga koy for bu sori. Yaa ngi comprendre? Groupe noonu la Man su may waxee Man su may waxee man
Waaw, parce que moom du séeréer moo tax. Moom du séeréer moo tax, du séeréer looloo tax. Du séeréer.
Mama, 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 bu ma saaga, mama, mama, du ma sooy séeréer, mama, soose laa. Man maay sa patron Casamance, yow xam nga ko. Bu ma tudd, bu ma saaga, man du ma séeréer. Wax naa la ko, je ne suis pas un séeréer. Yow ku xool sama kanam, tu sais que kii
accent séeréer, da nga am accent séeréer, accent séeréer nga am moo tax.
Waa d'accord, ma tudd waa sama grand.
Ite man lafiyara diyaamoo la.
Waa ŋa mbaadi Mandinkoolu bee kontoŋ foloo, d'accord.
Ah, mbe kontoŋ la baake, mbe kontoŋ la baake.
Akhenaton. D'accord, li ma bëgg a wax Akhenaton mooy quand il y a un groupe, il y a des gens yoo xam ne bu ñu jëlee parole, tu crois que salle bi dafa dee. Te ñoom lu ñuy jël mooy dañuy jël ay des preuves yoo xam ne bu ñu ko tegee ci kaw table, daa mel ne fii yow noonu nga mel. Tu nous amènes, bu ñu bëgg a yuuxu rek nga ne leen: "Eh, xool leen lii ak lii ak lii la." Dinañ la ko nangu. Mais sama yuuxu bii nii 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 nii, grand Ahmed, il faut que nga nangul ma ko. Man gis nga, Mami Randa mi xam na ma, ñu bëri xam nañ ma sama live. Ni ma ko commencé noonu, c'est-à-dire ni ma ko commencé noonu la tension bi di gën a jug, parce que man injustice la bañ. Lu tax man tey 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 du ma mun a dugg si benn live wala taal sama live te tudduma li nekk di dérouler fii Sénégal. C'est impossible. Parce que ça s'appelle, comment dire, injustice pro max. Li am nii Sénégal nii nii nii, Afrique yépp dañu yëkkati woon Sénégal, mais li ñuy gis nii Sénégal nii nii, dañuy dem mu ne mais Sénégal mooy ban dëkk? Ngeen danga may may côté boobu ma développé ko. Macky Sall ne peut pas descendre au Sénégal comme ça, ñu koy xool, même si rien n'était.
20 euros, 20 euros, 20 euros.
Comme si rien n'était. C'est impossible. Je sais que mënuñu si dara parce que comme li nga wax, je suis d'accord. Gisoo bi nga laal côté boobu rek, dama nekk fii di naan la way, oui, c'est vrai, c'est vrai. Moo tax sax ma sedd tuuti parce que bi nga ne ñun ñoo yor institution, ñun ñoo voté ko kii loi yi. Donc lu ñu doon démarche barki demb ak tey waruñu bokk. Ñun ñoo nekk à l'Assemblée nationale. Demb lu ñu doon nekk si kaw ci ne parce que nekkuñu woon dara.